Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa salaamun ala man ittaba al huda.
Bésu àjjuma bi de, waa ji xam naa moo jiite jumaa mu mbaaw. Loolu nag dafa safaanoog loolu ak li nga wax.
Naby Vision.
Muy ay contre-vérité moo waxee ko noonu. C'est-à-dire li ñuy def nii, ñépp mën nañoo wax ba mu des yéen. Yéen da ngeen waroon raser les murs. Nga ñëw taxaw fii, auzu billahi mina sheytaan rajim, askan wi neen assemblée sax moo la may loolu.
Assemblée baa ngi toj ngir Yàlla wa Rasulillahi, jàpp leen RTS 1. Man daal barke Sëriñ Bamba Mbakke, barke yomool xuloo jil basar, Sonko gi bëgg a rey nii, mi ngi leen di bëgg a mi ngi mel ne yokk yow sa xarum tabaski rek, tubaarkàlla maa sàllaa rek, ndax dañ leen def ci grillage bi rek di leen lakk. Ooy, assemblée baa ngi toj, partagé leen ba vidéo bi, jàpp leen assemblée, jàpp leen RTS 1 wuy sama.
Bu Yàlla dogaloon xaru tey jii, yow da ngay xaru. Lii la ñuy naan ay paa yi ñàkk jom. Xool leen paa bi ca wet ga, ma ngay naan nii bopp bi dëgg la, di tàcc Ousmane Sonko. Te pourtant yéen a ànd ak moom de, yéen a ànd yéen, waaye da ngeen a amul jom, amu leen rusukaay. Waaye Ousmane Sonko daf leen a toroxal bëccëgu ndar kam la leen Ousmane Sonko toroxal. Yéen amu leen rusukaay, doo leen ay gor, doo leen ay garmi. Tey bu Sénégal melee ni yéen a tax ngeen nekk ay mag ba pare ñàkk fayda, amu leen benn fulla, amu leen benn fayda, gëmu leen Sénégal, bëggu leen Sénégal. Yéen a yàq Sénégal. Tey bu Sénégal melee ni yéen, yéen a tax Sénégal mel ko.
Naby Vision.
Ndax yéen tey ngeen ne da ngeen a ubbi seen làmmiñ di wax, doo leen wax de. Ousmane Sonko tëj na seen làmmiñ. Lan laa leen waxoon tey? Newoon naa leen tey jii di ngeen dégg dëgg. Tey jii si assemblée ji di ngeen dégg dëgg, te yéen ñëpp dégg ngeen dëgg tey. Lépp loo xam ne dafa takk ci Macky Sall, da ngeen war a tëj seen làmmiñ, amatu leen droit wax. Ndax bu Sénégal yàqoo, yéen a ko yàq. Bu Sénégal yàqoo tey, yéen a ko yàq. Te yéen a tax ndaw Sénégal mënta am liggéey. Ngeen nekk pa ñàkk fayda, ñoo fi di ange billahi mina seytaan rajim, la xawla la moo tax Ousmane Sonko dalaa toroxal, dalaa toroxal ba nga mel ni kañegu nëb. Yéen da nga am dara la wax naan Casamance ba pare. Naka la mag bu day nii dem ba biir assemblée di fen, dem ba biir assemblée fii la askanu Sénégal fal, nga dem foofu toog fa di fen ci mag bu day nii. Nga nekk Sénégal, nga ne Casamance am na juróom benn soldat yoo xamante ne rey nañ leen, dee nañ. Moo taxit Ousmane Sonko nee na la lépp ay fen la, da ngay fen. Loolu la Ousmane Sonko wax, ne la yow mii di magum jëmm nga war a toog wax dëgg, ñu yónnee la bi assemblée ne la liggéeyal pour askanu Sénégal, nga dem fa di fen.
Naby Vision.
Te dara amul ci dëgg. Est-ce que ñun soxla nañ ay paa di fen? Est-ce que ñun soxla nañ ay maire di fen? Ay magum jëmm di fen, ñoo xamante ne mat nañu bàyyee ñu toog di fen, di fen askanu lumm, di andi affaire soxor, di andi affaire ethnie, di andi affaire net de ko bandum pour bëgg a jaxase askanu Sénégal. Waaye gis nga Yàlla, Yàlla daa aay de. Yàlla suñu borom buur bu ay la. Yàlla xoolal, yàkkamtiwul kenn. Xamoon ngeen ne yéen assemblée doo leen yegg si. Lu tax ñëwu leen tey? Da ngeen a daw, da ngeen a daw, parce que xam ngeen li ngeen def, xam ngeen li Cour des comptes wax dëgg la. Moo tax yéen ñëpp ngeen def absent. Ana Aïssata Tall Sall, ana Kirikou, ana ñeneen ak ñeneen, ana ngeen? Da ngeen a daw, yéen ñëpp da ngeen a daw, parce que xam ngeen ne tey Ousmane Sonko bu ñëwee, yéen ñëpp tey da ngeen di saw. Te tey fu mu toll nii da ngeen a saw ba amatu leen kattan, amatu leen sax ndox bi ngeen di sawee. Yéen a ñàkk jom, nekk ay paa ba pare mën a fen, mën a duul, mën a dajale. Ñun soxlatuñu ay fenkat, soxlatuñu ay mag yi mën a duul, soxlatuñ ko, soxlatuñ ko. Ñun ay góor lañ soxla, ay garmi, ay nit ñu baax, defar Sénégal, loolu lañ soxla. Waa pas ay mag yi ñàkk jom, ay paa yi ñàkk jom, ay maire yi ñàkk jom, soxlatuñu ko. Yéen a yàq Sénégal, ay sàcc ngeen, ay naafeq ngeen.
Cum ñàkk jom waaye jërëjëf Ousmane Sonko waaye mu sell mi kenn yoo ci mim réew.
Naby Vision.
Ku fi lappi-lappi ñu toj sa gat. Amul pa amul maire, ku fi lappi-lappi ñu toj sa gat parce que yéen a toroxal askanu Sénégal, yéen a tax Sénégal nekk en ruine. Cum ñàkk jom.
Man ay rey daf ma jàpp wala man damay gént wala Abdou Karim Sall de tey moom moo taxaw nee na day waxal sénégalais yi fële ci Assemblée nationale. Mais Abdou Karim Sall yow fàtte xaju fi, yow li ñu fi def dañuy weng, mu ngi fi de dañuy weng. Yow yaa fi nekk directeur kuddu DG jaay étudiants yi kilo ñebbe 4500 francs, 4500 francs surfacturation ay milliards. Ñu ni déeta waay jëlee la foofu Macky Sall def la ministre de l'environnement, ngay dem di jëmbat garab nga ni doo taxaw ci suuf si. Mu ngi nii image yaa ngi nii, nga lànk nga ni doo taxaw ci suuf si, nañ la lalal basang sinon yow doo wàcc ci suuf si di taxaw, doo jëmbat garab gi. Jóge fa nga jël suñuy oryx nga xamante ni si oryx ni mu seere ñi ko xam dëgg nga xam ne dafa manqué ci jamono ji, nga jël nga dem ci réserve Sénégal jël suñuy oryx nga jël ko nga dibi ko nga ni yow non c'est fàtte xaju fi de.
Ñun waa Mbao ñu ngi sant Ousmane Sonko di ko gërëm parce que suñ maire bi tey nu nga ko def dama kontaan parce que maire bi mënoo lekk suñu oryx, comprendre nga, ak suñu armement 45 milliards toog assemblée na da ngay défendre askan bi quoi. Yéen bu ngeen nekkee au pouvoir loolu ngeen def. Instant yi Mbao yoo xam nga mënatoo fee am benn carte, instant yow jeexal nga élection yi fi des yëpp yi fi jaar yëpp dañ laa dóor ba nga bëgg a dee. Élection locale yi ñu ngi ñëwaat, Mbao amul tali bu baax.
Naby Vision.
Mbao amul dara, comprendre nga, moom fii ba ngay jóge Petit Mbao ba Cyprès Mbao amul dara dara, tali bu baax amu ko fi. Ah Abdou Karim Sall ñun dañoo sonn, yow yaa ngi lekk suñu oryx, ah mooy loolu dañoo sonn quoi nga nekk non président Ousmane Sonko kenn du moom, kenn du moom, mais baa wax waay ñu daal mooy loolu. Abdou Karim Sall non am Mbao kontaan nañ si président Ousmane Sonko, merci.
Xam naa ni moom dina leen jeexal yéen ñëpp, dina leen jeexal de. Assemblée nationale bi comme Seras, comme Seras. Maa ngi fàttaliku bu kër Macky doon wax naan ko na ñëw ci assemblée bi, bu ñëwee dañ koy lekk, dañ koy fiiriir. Mais sa waay instant bi mi ngi leen di dugal ci fuur bi de. Tey gis ngeen ñi absenté ñëpp ni ñu bëree, ñii tàggoon nañu voyage. Monsieur Mbow moom kenn xamul fu mu jaar. Amadou Ba moom kenn mësu koo gis, moom ñëw la dul sax def. Léegi nag tey jii kii di borom góom bi fii te moom góom bi fii waajoo dëkku Thiès yii sa waay rey nañ ko. Kooku tamit xam naa ni moom kooku dootul dina yéex a jël kàddu ci kanamu premier ministre bi de, kooku moom. Mais ki mujj ki nag te mu lekkoon oryx gars yi, borom oryx yi, non mais kooku moom ay waay ji. Gis nga gouvernement bi ñoo baax ci ay manipulateur. Gouvernement bi rek la Sénégal mérité. Sénégal dañoo yàgg a sonn, Yàlla mënuñu woon seetaanee nii. Il fallait que ñu am ay nit yoo xamante ni dañoo conforme ak ñun suñuy attente sociale. Te ñii la. Jub jubal jubanti bi par force la, nekkatul lu ñuy négocier.
Naby Vision.
Ñi ngi liggéey de, barke Yàlla dañuy liggéey.
Ay waay Abdou Karim Sall ak Thierno Alassane Sall waa Sall leen, lan ngeen di wax waa koñ ba? Lan ngeen di wax waa koñ ba? Man loolu rek laa leen bëgg a laaj. Yow Aïssata Tall, yow tamit ci waa Sall leen nga bokk, lan moo la teree ñëw ak foo nekk? Amadou Ba ne nga yow da ngay daw poro comme mar day taal yi, mais ñaar ñi non ñaar ñi kuy leen dugg tey ba benn paa bi nii kii nii nga xam ne moom moo dibi woon suñu orisia, xaw ma da koo yóbbu ci toolam te 40 millions d'armement yi, 40 milliards d'armement yi aussi tamit moom la woon de, mais moom moo taxaw tey di jaay bari wax naan ñu ay six jàmbaar daan nañ fi nga xam ne mooy Casamance, ay fen kese. Ngir Yàlla ak yonent bi respecté leen seen i njaboot, ngeen respecté seen bopp, ngeen bañ di manipuler. Cette manipulation là, ça ne passera pas, du mës a passé fii parce que duñ leen ci bàyyi. Ousmane Sonko du leen ci bàyyi, ñun tamit du leen ci bàyyi. Ngir Yàlla ak yonent bi respecté leen seen bopp, ngeen respecté la population sénégalaise, ngeen xam ne que carrément sénégalais yii nii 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 xam nañ bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk, te xam nañu gouvernement actuel bi fan la leen jëme, fan la ñu jëme ñun ñëpp ñu xam ko bu baax a baax a baax. Léegi nag ngeen bëgg ñëw di ñu manipuler, campagne de désinformation incha Allah rek dootu fi amati.
Naby Vision.
Dootu fi amati de, ndax duñ leen ci baax, ndax li ngeen di jéem a installé fii nii ak li fi am yéen a ko fi indi. Ah Yéen a yàq dëkk ba pare wëlbati ko tey instant bi naan da ngeen di jaxase gouvernement ak peuple bi. Barke alxuraanu kër du leen ko mës a def te luñu leen ci mës a ba. Gars yi, ñu amee ñu partagé vidéo yi, yokk favori yi, gars yi, xam nga ñu mën a continuer liggéey bi, parce que ñii bu ñu leen bàyyee danañ fenal nit ñi, waxal leen loo xam dara du ci dëgg, te sénégalais yi bari ñu ngi koy gëm te loolu amul. Kon gars yi, Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem ji nekk ci gouvernement bi ak le président de la République. Xoolal Sénégal ci kaw ci kaw ci lu baax. Nee na ñoom nekkuñ fi pour benn mandat, mais dañ fay nekk pour prochaine génération bi ñëw la lañ fiy fekk. Kon xam nga ne ñooñu tey instant toll nii ay affaire de pouvoir tiitalu leen. Kon gars yi, na ñëpp nekk si jàmm.
Salaamaaleykum. Waa ma ne pay ji moom damaa yéex a wax ci kii bi parce que man dama doon nelaw, man damaa tëdd rek daal di fukk nelaw ba jotumaa xam ne président Ousmane Sonko lépp lu mu wax, waaye jot naa ciy dégg daal mu doon dal paa bu mën a duul boobu rek, kooku doon wax ci Casamance naan dañ faa jàpp ay kii ak noonu. Président Ousmane Sonko ni nga ko tontoo noonu baax na, mais sama problème du loolu. Ñii ñëw nañ wala ñëw, ñii dañoo daw. Yéen a ñàkk jom, yéen ay doomeram. Te bu président Ousmane Sonko nekkul, ngeen nekk ci télé yeeg fu nekk ngeen dégg fa seen tuur yi naan président Ousmane nee na li ki nga subaa ak jàmm. Maa ngi xaar ba benn kenn nekk ci télé yi rek di wër naan président Ousmane nee na wala président Ousmane nee na li, dañuy yàq seen ndey. Yéen doomeram yi, président Ousmane Sonko ñëw na assemblée, doo leen toog ngeen déglu ko. Amadou moom ñëw na, dégg na la ma ko waxoon wala dégg ko. Man damaa tardé, dama doon nelaw di.
Naby Vision.
Mais dégg naa Kirikou moom ñëwul. Kirikou bi nga xam ne dafa bëgg assemblée ba bëgg a demee ni ceebu jën, tey fan la dem? Boroo moom te dégg naa moom ñëw. Waaye ñi kon fan lañ dem? Ñan ñoo fa nekkoon? Dégg naa ne nag da doon wax ba mu yàgg. Doomi raam yi, yéen Ousmane Sonko boobu opposition la nekk, muy wax ngeen daw, mu ñëw nekk pouvoir, muy wax ngeen daw. Doo leen toog ngeen jàkkaarloog moom. Toog leen ngeen jàkkaarloog sama waa ji. Ku jàkkaarloog moom dégg daali da kafu reewut. Te lépp lu waaji waaji wax ak li ngay wax, président Ousmane xam na ko, te boo ñëwee da lay tontu ñaw. Président Ousmane nii la rek, yow daal nii la, da leen dajale rek ba mat 10 nga ñuus seen ba ñu duul. Doomu saram ndey bi ngeen di daw, doomu xaj, doo leen toog jàkkaarloog moom.
Non gars yi, PM du nit, PM de lekk rek li deful Abdou Karim Sall. Abdou Karim Sall, yow gars yi dañ laa sarxe de, kenn waxul yow yaa jug osé taxaw ne da ngay wax. Yow Abdou Karim Sall, yow ñi ngi la dénk suñ ay kéwal nga lekk ko dibi ko, ñu war la ko laaj, laaj ñu la ko, nga ñëw taxaw di am looy réclamer. Ñu ne déeta, waaye milliards yi ñu génne woon jënd koy arme, yow sa loxo génn ci, nga ñëwaat taxaw fi di am looy wax. Tey de yow de rëccu nga li nga doon waxee di tudd Ousmane Sonko naan da nga koy posé ay question, rëccu nga ko bu baax a baax. Xam naa ne bu heure bi delluwaatoon doo jugaat di ko posé ay question. Abdou Karim, yéen waa APR, yéen man jaaxal ngeen ma, yéen gàcce du leen rey de, yéen wóor na Yàlla du ngeen ay nit, gàcce du leen rey. Moo wax nga jógee fu ne naan am na ñetti militaires yoo xamante ni, ñetti soldats yoo xamante ni faatu nañu fële nga xamante ni mooy Casamance. Ci loo xamante ni ci ay réseaux sociaux rek nga ko gis ñu bind ko, nga ñëw copier ko ñëw toog.
Naby Vision.
Ak rusukaay sax amu leen ko, ndax tey bu ngeen osé taxaw fi jàkkaarloo askan wi naan damay waxal askan wi, yow askan yéen askan wi dénk leen ngeen saax-saaxee seen alal def ci lu leen neex, toroxal askan wi fi tooxi doone bi askan wi dund yëpp, métti gi askan wi dund yëpp yéen leen ko teg. Tey nga ñëw osé taxaw Assemblée nationale naan askan wi laay waxal. Askan wi ngay waxal wala sa bopp ngay waxal? Yéen gàcce sax du leen rey, APR gàcce sax du leen rey. Yéen bu ngeen doon bu leen gàcce doon rey kenn dootu leen taxawate. Ñi ci des nag li tax ñu daw xam nañ ko, ay Cheikh Omar Anne ak ay Amadou Ba, li tax ñu daw xam nañ ko. Ñoom saa bu Ousmane Sonko war a ñëw Assemblée nationale dinañ def prétexte boo xamante ni duñ ñëw ci assemblée bi, parce que xam nañ buñ ñëwee xam nañ la leen fay xaar. Yéen gàcce sax du leen rey, yéen waroon ngeen rus sax am gàcce taxaw jàkkaarloo askan wi daan da ngeen am lu ngeen di plaider. Yéen lu ngeen di waxate, yéen métti yi askan wi dund yëpp yéen leen ko teg, tey ngeen génn osé taxaw Assemblée nationale di wax. Waaye xam ngeen ne Ousmane Sonko moom làmmiñam dammul ci poosam, te xam ngeen ne ku ko jox question dina la répondre bu baax. Abdou Karim Sall, sa lex yu dijj yi nga mel ne ku lañ ci xorom nii génn naan da ngay am looy kaas. Yéen par li leen Ousmane Sonko wax rek, bu ngeen yaakaar ne affaire yi li affaire yi yéex nii, bu ngeen yaakaar ne moo tax ngeen yaakaar ne du mujj fenn, yéen a ngi nax seen bopp. Reddition des comptes bi dina mat sëkk te yéen ñëpp di ngeen fay les pots cassés. Loolu na leen leer seen bopp yi. Ñàkk jom yi ngeen du ngeen sax rus cam.
Abdou Karim Sall, monsieur Orix, tey moom jël nga sawal moom tey yow yaa doon sob rek di song poro président Ousmane Sonko, kenn du ko songe noonu. Yow xam nga ko sax, yow ki nga xam ne ba mu nekkee opposition la leen di raxal raxal, xam nga la ñuy wax ñun bawal bawal yi, raxal na leen.
Naby Vision.
Ba mu nekkee opposition nekk moom kese biir Assemblée nationale la leen doon raxal. Tey mu ñëw nekk premier ministre devant son Assemblée nationale, devant sa majorité, yow nga ñëw di sob nga naa da ngay caxabal, am nga problème.
La woykat ba doon wax na bëgg ndawal bu la taxee fekk ñaay mu taxaw nga di ko galgal sa tànk damm, waaye moo la dal tey de. Tey boo xam boo muusoon da ngay def ñeneen ña def rek yooru dem. Ousmane Sonko kenn du ko attaqué. Thierno Alassane Sall, yow moom dama lay wax leen, gis nga pro kenn du yàqi waxam, ku yàq ay waxam di nga ko defar, wala bu koy defar di gàcce dina gàcce gi ci lay gën a rëy. Li gën nag mooy boo leen yàqatee waxi Ousmane Sonko ngeen defaral ko seen bopp. Yow nga naa pro nee na caisse noire dafa xaraam, mel ni vidéo yi nekku fi. Léegi loolu xewe na de, fa ñuy dem di wër. Non non non, da ngay def double deux clics rek yow nga soxla li nga bëgg. Vidéo yi yëpp tasaat na tey, ça fait une excellente publicité même. Waaw, ma dellu si ci Abdou Karim Sall borom Oryx yi. Ousmane Sonko nee na balaa ngay waxal peuple bi nga tontu la ci peuple bi laaj ba pare. Peuple bi nee na problème mu armement yi ci sa ministère la woon. Peuple bi bëgg nañoo xam commande boobu fan la armes yi dugg. Est-ce que armes yi dañoo mujj ci loxoy terroriste? Est-ce que armes yi moom la nervi yi yoroon? Loolu luñ bëgg a xam la. Est-ce que armes yi ñoo rey xale yi? Bu loolu weesoo, caxat-caxat gi ngeen def muurkaat ci sa ministère la woon tamit. Pour nee na nag loolu tamit lu peuple bu bëgg a xam na mu demee la. Bu loolu weesoo, waa Ranérou ñu ngi laaj seeni Oryx.
Naby Vision.
Naa sama waa ji BHD mu bind ci benn article bu muy rappeler, je pense 2020 la ko publié woon. Mais sawaay am na foofu boo fa tolloo ci def ay njombe, di def ay ñaawteef, il faut savoir faire, comment on le dit, faire profil bas. Profil bas day baax parfois nga def ko. Du da ngaa ragal demee, da ngay xam sa bopp. Boo xamee sa bopp da ngay savoir faire profil bas dans certaines situations, surtout en face d'Ousmane Sonko, ku nga xam ne daf la yoreel ay dossier, yoreel la, yoreel la ay dossier ba yow xoolal benn dossier bu ne mën na la ci yóbbu prison, nga ñëw sob sob lu di ko attaqué. Sa waay teeyal affaire lu noonu de. Ousmane Sonko kenn du ko attaqué noonu, parce que balaa mu lay gën a humilier nag nga nekk ne yow da nga ñëw mer def sa ne da ngay révéler wala da nga koy jéem a humilier. Xam nga bête de public la Ousmane Sonko, xaw ma xam ngeen ko, xaw ma bête de loolu day am ci nit, bête de public la. Parce que lu nit ñi gën a bari ci la discours bi gën a éloquent. Loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax. Ousmane Sonko koy aborder da nga koy aborder en privé foofu wala fu ngeen fu nit ñu bariwul. Mais Sonko nekkul ku ñuy wax, ku ñuy jéem a aborder ci mbooloo pour rabaisser ko.
Naby Vision.
Boo ko jëfee rek doo ci génn.